Nga xam ni ci diiran bu gàtt lañ leen di jàngal, jox leen seeni diplôme, te itam ñu bëgg a jàpp ci liggéeyu réew mi, ndax ñun dañoo doon ñoo xam ni duñ xaar kenn. Ku ñu xam ci lii la ñu xam. Ñetti centre yi nga xam ne yor naa leen yëpp, amu si kenn koo xam ne nit mus na jël benn dërëmam teg ko ci sama loxo ne ma nger maa la jàppalee lii. Ci mbooloo laay taxaw di ko wax ngeen dégg ko, mësut am li ñuy liggéey.
Bi nga def, defal ko état, ndax lii nga def état la war. Lii nga def te wax nga ko léegi sa biir wax, da nga ni kenn fekku la ci, kenn jàppalewu la ci. Li nga ci jëlee da nga ko delloowaat ci ñoom. Kon yow da nga ko def, jariñoo woo centre bi, mais da ngay jariñ centre bi, parce que dégg naa sa discours bu baax ci li nga wax. Kon nag xale yu toll nii, macha Allah, yu touche du bois, nga jël former leen ba ñu di leen jox diplôme te kenn dugal ci loxo, gàccee ngaaraama Moustapha Nguer. Te Moustapha Nguer, da nga ne Nguer is back.
Gisuñu fi kenn koo xam si ne am na métier. Loolu moo waral ñu taxawal lii. Xam nañ ni temps bi xat na, waaye daal liñ ci mën a tënk mooy loolu ci gàttal. Di leen soññewaat nag ci ngeen jàppaleel ñu jeunesse bu Touba, muy góor ñi ak jigéen ñi, ñëpp bëgg nañu ku leen taxawu. Touba koo xool xam ni ab liggéey amu fi ci xale yi góor jigéen ñi. Daanaka li fi am yéen ñëpp xam ngeen ko. Kon lu ngeen leen si mën di jàppale doyut. Xale yi nag ay jàmbaar lañu, ñoo ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm.
Nekk ministère de la formation professionnelle, kon juumuloo nga wëlbati ko waat def marraine madame Mbacké. Madame Mbacké nekkal fii ministre de la femme, de la famille, du genre et de la protection des enfants, ñi nga xam ne saa yu xëyee ci autonomisation de la femme la ñuy dox. Pour jigéen ñi autonome nag, il faut ñu def ni Moustapha Nguer def, il faut ñu créer emploi. Kon nag soo jëlee marraine bi jox ko direction de l'emploi, jël marraine bi def ko SEDAF, vous avez fait un.